Kum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow Moustapha Jaxate, Jaxate sax laay wax, waaye bii nag mooy sa tontu. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mboolem lu Yàlla bind moo gën. Mboolem lu Yàlla bind rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla def moo gën lépp lépp. Bismil ilahi ma sant ko, julli si Rasulu bàkk ko, ndax ñi dekki ba fekki ko Firdawsi barababa
Rasulullah.
Bismil ilahi ma sant ko, julli si Rasulu bàkk ko, ndax ñi dekki ba fekki ko Firdawsi barababa
Rasulullah.
Abdallah moo di way jura, Yàlla ka goraloon
ci ay gile,
teg ci faat ko ci am tukke, labal ka ngir
Rasulullah.
Amina moo di way jura, jiite tool ba mu sax mu ree, musta muy waxuma la gani ser ki moo di yaayo
Rasulullah.
Fàttewuma Seydina Bakar, jalbeenu xalifatu Rasul jaay na alalam jëndee ko ngor Firdawsi baraba
ca Rasulullah.
Umar bin Xattab mi gaañi woon bi moo raw gaynde dëgg ma su doon paaka duñ ko ñaareelu xalifa
ca lool, Rasulullah.
Usmaan borom ñaari leer yow, tabem ga moo tax jukkam jëfoo, jàmbaari fëkk dana jëfam dure ñetteelu xalifa
Ya Rasulullah.
Kii ñi fay benn bis bu ndaw, kii ñi fay benn
bis bu ndaw,
kii ñu fay benn bis bu ndaw, xeet wa texa ca demoy Ali, ya jaako tudde woon gaynde ñetteelu xalifa
ca ndaw, Ya Rasulullah.